Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabi sawi ridwaan wa tamkin. Rabbi sarh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Tey nag dañoo ñëw indil leen njariñ lu am solo, li nga xam ne mooy jàngoro yi nga xam ne mooy sonal doomu aadama yi, li mooy ndeyu jàngoro yi, li jëm li nga xam ne mooy ndoxum siti. Moom moo lëjal nit ñi lool ak sonal nit ñi te trop trop lëjal leen. Képp koo xam ne moom feebar bi may wax gaar na la rek, bis boo fexee ba déggante, incha Allah daan la jàppale, fajal la ko ci incha Allah. Traitement bi weer lay doon, nga dellu dellu sa yitte incha Allah. Li nga xam ne mooy hémorroïde ko, képp koo dégg kum gaar rek, bu ñëwee ñu jàppale ko, fajal ko ko ba mu wér. Traitement bi weer la. Ak képp koo xam ne dafa am feebaru sexuel, néew kàttan, moo xam sàkkara bi dafa nooy, moo xam du gaaw a jóg, moo xam du yàgg, am na dana ko defal traitement boo xam ne dana delluwaat ba doon di yëg comme xale bu am 20 ans, kàttan gi mu yëg mu koy yëg incha Allah. Am na beneen garab gu ñuy joxe goo xam ne tim sunguf la, ñi nga xam ne seenu yaram du gaaw a tàng. Sunguf soos bala ngaa jox sa soxna, waaye loolu nekkul loo xam ne envie lay doon. Sunguf si da nga koy naan nii rek pour jaxasoo ak sa soxna, mu may la sawara woo xam ne am na ñoo xam ne bala ñu jot ak seen soxna dañuy sonn lool pour ñu am sawara. Waaye sunguf boobu dama lay jox garab gi nga xam ne mooy faj néew kàttan ba pare, néew kàttan bi lay faj, ma doog laa jox sunguf bi. Sunguf bi moom day tax saw yaram gaaw a tàng, waaye loolu moom benn suur rek lay di def ci yow, lay def effet ci yow. Néew kàttan nu mu la mën a dale nag, bi nga judduwaale dong laa dul faj, bu mu ci mën a doon rek, bu ñëwee incha Allahu rabbi naa la defal traitement bi weer, da nga delluwaat yëg sa bopp bu baax a baax. Te garab gu efficace la, amul dara lu ciy lore. Man sama garab ni ma koy joxee, amul benn garab boo xam ne dangay naan garambaay gi, da nga koy segg. Ma wax la ni nga koy joxee, moom ndoxu siti mi di hémorroïde bi di lépp. Képp koo xam ne tamit dafa tëju ci wàllum liggéeyam, bëgg a ubbeeku, yor na fi ay kaaraange yoo xam ne yu am solo la. Jaaro bi ñuy joxe buy dox ci wàllum kaaraange, wàllum bay rek ubbeeku. Képp ku nekk ci barab suufi bëgg a yëkkatiku rek, boo fexe ba déggante ak ñun ba nga am jaaro bi, incha Allahu rabbi da nga yëg sa bopp bu baax a baax a baax. Boo newoon ci barab gënoon faa suufe, boo ko amee da nga yëkkatiku lool incha Allah. Waaw, jaaro bi moom ci kaaraange lay dox, bay rek ubbeeku. Ñett yooyu lan kii. Bala ñu la ko defal nag, dañ lay laaj sa tur ak sa sant ak sa tur waajur wu jigéen ak ñaataat nga am. Ñu doog a fexe ba xam sa tabian, xam waxtu wu muy jóg ak waxtu wu muy fenk, moom la ñu fexe ba jàpp ko, composé la ko. Moo tax lépp looy yëngu rek suñu borom da koy sottal incha Allah, boo fexe ba am jaaro bi. Am na ndombay bayre yu ñu fiy joxe tamit yu am solo. Waaw, ndomba boo xam ne moom bayre bu efficace la moom tamit, mooy ndomba gi. Gi ndomb ak bayre la. Bayre day dox ci bayre place, bayre nit, bayre jigéen ak yépp ci lay dox, ñetti bayre yépp ci lay dox. Waaye man du ma joxe bayre rek yem ci, damay joxe kaaraange tamit. Bii tamit ak kaaraange gu am solo la, kaaraange gu am solo ngi nii. Gi lépp lu jógewut ci suñu borom rek mënu laa lor. Waaw, ngeen fexe ba am ko. Ak téere bi moom ci wàllum rab lay dox, moom deru mbëtt lañ koy ëwee. Képp koo xam ne moom rab gaar na la rek, boo ñëwee man am na boo xam ne sunguf boo xam ne Alxuraan ak gàncax la laa ko composé. Boo ko suuroo rek, lépp lu nekkoon ci yow da koy évacuer. Bu fekkoon ne da ngaa amee rab wala nga am saytaane wala jinne lu la mën a dugg rek, boo suuroo loolu rek, incha Allahu rabbi lépp lu newoon ci yow, liggéey bu bon ak lu mu mën a doon, dana tuxu. Bii tam ak téere boo xam ne téere rab la, deru mbëtt lañ koy ëwee incha Allah. Buñ leen di may, da ngay bind soxo bi du ngay bind 12 000, soxo bi du 12 000 ngay bind. Boo paree nga bind yaa sam xorosin 3333. Soo ko bindee pare nga boole ko def ko, nga boole ko sangoo ko. Da nga koy sangoo 41 jours. Boo demee ba 41 jours bi mat, nga dem wut ab gàtt, xar mu weex, nga jël xar mi nga rey ko, def ko 900, nga saraxe ko. Waaye day secret boo xam ne secret bu am njariñ am njariñ la. Man dama ko jàll ba gis ko. Képp ku ko def rek, jërul ngay dem fenn di wuti ne alal wutin wu ñaaw. Lii ñu lay jox ni boo ko defee da nga am alal ci anam gu sell sell. Boo defee loolu, soxo bi du 12 000, yaa sama rosin 3333, Def ko benn xàmbut, sangoo ko 41 jours. Bu 41 jours matee, nga jënd am xar, def ko 900, nga saraxe ko. Incha Allahu rabbi, da nga am wërsëg woo xam ne day mën a asamaan ak suuf, da nga nangoon ndeyjoor ak càmmoñ. Wërsëg wu baree baree bare da nga ko am, incha Allahu rabbi. Képp koo xam ne nag dangaa bëgg tëju sa wàllum liggéey, lépp lu la mën a gaar rek nga tëju, wala nga bëgg bay rek, wala nga bëgg këyit, lépp loo bëgg rek, da ngay fexe ñu déggante, incha Allah. Bu ko defee daan la jàppale ba nga yëg sa bopp bu baax a baax sa wàllum liggéey. Jërë ngeen jëf.